Démb ci dimanche bi, ñaari mbër yi di Balla Gaye 2 ki nga xam ni moom mooy Gris Bordeaux doon amal seen combat fële ci Arène nationale. Kii di Balla Gaye nag mujjee ak yóbbu li nga xam ni moom mooy ndam li. Waaye nag ginnaaw ndam li nga xam ne am na ko, ay supporteram satisfait wuñu ci li nga xam ni moom mooy prestation bu Balla Gaye 2. Ñu bëri di wax ni xàmmee wuñu ko ci combat bile. Loolu waral nag ba ñu dem ñëw fii ci diwaanu Guédiawaye, laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy supporter bu yu Balla Gaye 2 ci forme physique bi nga xam ne indi na ko démb, ndax bu ko maintenir échéance yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kanamam, di combat yi nga xam ni war na ko amal ki nga xam ni moom mooy Eumeu Sène ak Boy Niang, dina ko mën a gérer. Ñu dem nag tàllal suñu micro ñi nga xam ne ñoom ñooy supporter yu Balla Gaye 2.
Waaw, ñaari mbër yi démb man maa ngi woon stade, seetaan naa leen, mais physiquement ñoom ñaar ñëpp des neen, dañoo tanante. Balla li ko may chance mooy li bërëm gën a ñor moo tax mu daan sa waay, mais ñoom ñaar dañoo tanante rek, mais physiquement des neen ñoom ñaar ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, amateur bu dem ci stade bi seetaan di nga xam ne ñoom ñaar des neen. Dëgg la, Balla Gaye daan na ko, mais li bërëm gën a ñor moo tax mu yegg ko foofu daan ko, mais des na. Bu dee dafa bëgg a amaat ñaari ndam yi des si waa Pikine, dina yokk lu mu liggéey moom. Waaw, dina ko yokk, dina yokk lu bëri.
Yow, ban côté nga yaakaar ne Balla Gaye foofu la war a gën a améliorer si bu naree jëlaat ki nga xam ne moom mooy, parce que ñu bari ñu ngi naan instant yi Balla Gaye bu jëlaatee, bu jëlee Boy Niang, problème lay doon ci moom, ndax mën na am Boy Niang daan ko ndax forme physique bi nga xam ne yor na ko?
Waaw, loolu mook Boy Niang bi la. Mook Boy Niang moom buy yokku, foog mu yokku cardio bi, xol bi, parce que Balla seet neen ni làmbam yi mujj yi nii, bu dalanteeg benn yoon rek, da ngay gis day commencer douter si boppam, dootul amati confiance dëgg-dëgg si boppam. Mais Balla bu njëkk ba dalante moo koy gënal. Boo dalante moom boo day jaxasoo bëri ak yow, mais dañoo seetlu léegi Balla bu dalante ak yow rek day après day douter si boppam. Su ma sañoon mook Boy Niang bi ak Eumeu Sène bii di ñëw, mu gën see liggéey physiquement, parce que ku muy bëree nii moom mën na bëree 30 minutes. Boy Niang xale la, bokkul ak ñoom Gris Bordeaux yii nii. Bu bëggee am si combat yi ndam, foog mu gën a liggéey physique bi, waaw.
Gisoon nañ tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy entourage Balla Gaye, combat bi mu bëree ak ki nga xam ne moom mooy Bombardier, ñu bari doon ko critiquer ci entourage bi ñi mu doon ànd ak yooyu. Ñu gis démb ni dafa xaw a wàññi sax ñi nga xam ne ñoom la doon àndal, restreindre ñi nga xam ne ñoom la doon àndal. Est-ce que du loolu tamit tax na, bokk na ci li nga xam ne tax na démb Yàlla may ko ndam ci combat bi?
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que boo xoolee làmb bi passé ak li mu indi démb bokkul. Gis nga
Pare gis nañ Balla Gaye bu gën a serein, bu dal, boo xam ne bokkul sax ak jikko yi nga xam ne moom la daan indi ci yeneen combat yi. Da daan indi aar ñi, da daan indi li nga xam ne moom mooy yëngatu, mais dem dañoo gis mu teey, dal ba combat bi ñu koy bëree gisuñu mu def lenn loo xam ne war nañ ko ci mën a sigg.
Waaw, loolu mooy waral ni Balla dem bëgg na ku koo xool xam ne bëgg na bis bi. Man maa ngi woon si ginnaaw cumukaayam toog, mais ba mu ñëwee rek moom moo gérer boppam lépp. Boo xoolee am na ay mag yi mu àndal, mais lu si bëri moo ko defal boppam, moo ne fii laay toog, lii laay def, nii nii ngeen di doxalee. Nga xam ne kon Balla bëgg na làmb ji. Mooy li ma la waxoon keroog, am na interview bu ñu fi defoon, ma ne la Balla Gaye 2, Aziz Ndiaye indi na ko si làmb, ñu daan ko. Aziz Ndiaye toog na si këram, Balla Gaye 2 daan. Te li ma la wax démb loolu moo nekkaat. Làmb nit ñi mën na la gunge, mais lii daan bëri yow yaa koy def. Foog nga am fulla ak fayda, am ngor. Làmb ngor moo koy def. Dem Balla boo gisee ni mu bëree nga xam ne am na ngor, am na coup yoo xam ne jël na ko, mais di nga xam ne kii nii géré na làmbam tey jii nii. Loolu noonu ngor moo koy def. Foog nga nekk der. Te Balla Gaye koo xam-xam ni gaynde la, bañkat la. Dem bu nekkoon bañkat, làmb ji am na fu ko Gris enchaîné ay coup, mën na bàyyi.
Balla Gaye mi Gris Bordeaux, ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaare na. Wax dëgg Yàlla entraîné leen. Bon, combat bi metti na, mais xëy na peut-être bind bu leen Yàlla bindee moo tax seen forme ni la mën a mel quoi. Waaw, ak waaw, loolu la quoi.
Loolu nga ci xalaat?
Loolu laa ci xalaat quoi.
Combat am yi nga xam ne ci la nar a jëm moom mooy Eumeu Sène ak Boy Niang, ndax jàpp nga ne Balla Gaye forme physique bii ni normal na wala mën na daal ñaar ñooñu?
Non, Balla Gaye wax dëgg Yàlla amatul lu muy prouvé si làmb. Et puis Balla Gaye mun na daan ku ne. Waaw, bu dee ànd ak wér rek, wax dëgg Yàlla mun na daan ku ne.
Amatul lu muy prouver, mais ba tey ay combat la yoo xam ne peut-être supporter am yi dañ koy suivre, te ñu bari dañ doon critiquer li nga xam ne moom mooy forme physique am. Moo tax ñuy laajte ndax forme physique bii mu yor, ndax objectivement mën na daan Eumeu Sène ak Boy Niang.
Non, ñu Balla Gaye waaw góor lañ ko mën a wax, parce que waaw góor day yokk jom. Wax dëgg Yàlla bu dëgg neexee rek, xam ne combat yi des moo gën a metti quoi. Waaw, combat yi des moo gën a metti.
Physiquement, moralement, financièrement. Wax dëgg Yàlla, kon lu mu gën a liggéey war na ko mën a gën a xeeb quoi. Waaw, forme bi des na quoi, baax na nag mais des na. Bu bëggee daal, lu wóor bu wóor mooy bu mu mujjee indi contre Modou Lo bu raw boobu moo mën a bëri combat yi des waaw.
Athlète bu toll ni Balla Gaye, champion bu toll ni Balla Gaye, Balla Gaye fu mu mbër di jaar ba am ndam moo ko gën a xam mbër yëpp, te kenn gënu koo xam làmb. Kuy takk ngemb gënoo xam Balla Gaye làmb. Moom làmbam fi mu daan jaar bay daan gars yi, xam na yoon bi bu baax a baax, kenn du ko ko wax, parce que champion la, nekk xale bu ndaw nga dugg si làmb, même pas 7 ans nga jël roi des arènes, fekk écurie bi nga nekkoon nga fekk fa ay champion, ñëw boot écurie bi di doxal say làmb ba dégg daali. Kon kooku kenn war la wax nii nga war a liggéey wala nee nga war a liggéey. Nattu nag mooy ñëw si diggante bi. Sénégalais yi bëri dañ dul comprendre. Balla Gaye feebar na fi ay ñaata yoon, ay feebar di ko arrivé, ay nattu di ko arrivé yoo xamante ni nii kenn xamul, ñuy nekk si mbedd bi yëpp di wax, kenn xamul nu mu demee. Wóor na Seexul Xadim, mais Balla Gaye bu feebarul dërëm jotu ko, muy ñëw si làmb doo ko jéppi si dara, mooy gérer làmbam te lu mu war a def si géew gi kese lay def waaw.
Kon jàpp nga ni kon forme physique bi si feebar moom moo tax mu indi forme physique bu mel noonu.
Waaw, Balla Gaye moom xam nga saa yi mu bëgguma woon wax tout sax, saa yu jugee si Bombardier day feebar feebar boo xamante ni nii combat am bis topp ni mu bëgg nga mel, nu ni nga xam moom la Sénégalais yi bëgg mu mel du ko mun a mel, mais combat am yi topp ngay gis Balla Gaye dëgg. Li ko
Kon yéen da ngeen bëgg a wax ne Balla Gaye forme bi mu indi dem Bombardier moo ko teg?
Non, même pas. Dama ni Balla Gaye saa yu bëreeg Bombardier day feebar feebar boo xamante ni nii prochain combat buy topp si boobu niñ bëgg Balla Gaye mel carrément, bii sax tane na bu démb bi sax tane na waaw. Mais nañ xool lu si kanam rawuli bët, ñu xool Balla Gaye.
Kon yow su ma la déggee, Boy Niang ak Eumeu Sène, Balla Gaye mën na leen daan ak forme physique bi mu yor?
Man Boy Niang taxul may wax, parce que ñun Boy Niang taxuñu sax jóg. Boy Niang moom dañ koo sexal moom su muusoon wala ay entourage am muus nii dañuy delloo avance bi ñoom, parce que Gaston da leen ko sexal, ñoom xamuñu sax luñ jël, loolu piège la. Balla Gaye Boy Niang lay mujjee bëreel, man Eumeu Sène laay bëreel. Eumeu Sène maa la ko wax nag, te jàpp leen vidéo bi.
Balla Gaye 2 démb ni li mu war a def la def rek, ndax dama leen ne victoire saa su ne mbër du ko xeeb. Ku xam li ci làmb xam ne victoire mbër du ko xeeb. Décision arbitre victoire la, rawatina nga daan kiñ naan Gris Bordeaux. Te Balla Gaye démb li ne indiwul forme, indi na lim mën. Làmb noonu la, làmb da ngay ñëw yiitaa nga nekk ci yiitaa doo ci nekk. Waaye buñ seetee Balla Gaye, yaakaar naa ba mu génnee ci digganteem ak Bombardier bu njëkk ba yi si toppaat Modou Lo rek la ci indiwaat loo xam ne nii nit ñi amoon nañ ci ne Balla Gaye mañ xamoon démb ñëwaat na. Loolu nag ci moom lay concerné, ndax moom mi ngi liggéey, xam na li muy liggéey, xam na li mu def, ndax ku jël avance dajale lu toll ni géejawaay di nga indi doole. Làmb ji am na lu ma leen ci waxoon, nee làmb ji mënul yomb, as biñ toll la. Te Gris Bordeaux li mu bëggoon ci Balla Gaye démb mënu ko am. Pour toucher Balla Gaye carrément pour daan ko mënu ko am, da koy toucher benn toucher pour jeexal làmb ji. Loolu la bëggoon, te Balla Gaye ku ne xam na ne ndaanaan la, bu jàppee day jeex. Loolu rek moo feeñ démb. Te digganteem ak Boy Niang tamit ni waa Guédiawaye def, ñu ngi koy ñaanal mu jàpp Boy Niang daan ko jël bu leer nañ.
Waaw, jàpp Boy Niang daan ko bu jël bu leer ne, mais ndax ak forme physique bi mu indi démb loolu mën na ko?
Non, dañoo gisagul Boy Niang ba xam ban forme la Boy Niang yore tamit. Gris Bordeaux li tax.
Mais yéen assuré leen seen, dama la bëgg wax ngeen assuré seen bopp rek, bu leen xool peut-être seen adversaire, mais ngeen xool yéen seen forme physique, ndax am ngeen loo leen war a mën a améliorer wala déet.
Loolu Balla Gaye li mu mujjee wax fii la war a jàpp rek def ko, du dara mu yebu ma waa Guédiawaye, ndax Boy Niang mënul daan Sa Thiès ñëw daan Balla Gaye, defet mënul passé lool. Boy Niang defet la mujjee Guédiawaye, Lac de Guiers da ko jàpp war ne ko doo mbër. Xam bu ne ko doo mbër nag, bu leen jàpp ne mënta bëre, doo mbër mu tolloog man pour bëre, ndax da ko téye 90 minutes yi gars yi wax bu doon fubal rëppuloo ko stade bi jóg yuuxu, ñëpp xam ne Lac de Guiers 2 daan na ko. Mooy li may wax nag, lamb ji benn problème rek lañ am, dafa am ñu am bàjjan, am ñu amul bàjjan, am ñu am nijaay, amuñu amul nijaay. Lac de Guiers 2 mënu fee jàpp mbëri. Eumeu Sène mi ñuy wax, Lac de Guiers 2 da ko dàqa dàqa dàqa.
Déedéet, Balla Gaye la ñuy waxtaanee, sëñ
Lac de Guiers 2 dama koy tudd de, Lac de Guiers 2 champion bu mag bi.
Waaw, dëgg la, mais ñëwal ci Balla Gaye.
Foo tuddee physique kay dama ciy tudd Lac de Guiers yaa moo.
Waaw, bismillah, waaw.
Moo tax moo tudd Lac de Guiers 2 ndax mooy borom physique. Loolu boo ko waxee dañ koy wax ndax ñun acam nuñ ko dégg. Balla Gaye 2 mbër la, dañoo bëgg nit ñi xam ne mbër la. Digganteem ak Boy Niang, yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guyu guyu guyu, te liggéey rek moo koy maye, te Balla mi ngi ci yoon wi.
Mi ngi liggéey.
Ñii di supporter yu Balla Gaye 2, seen ay avis nag dafa daal di partagé. Ñi jàpp nañ ni kii di Balla Gaye war naa gën a mën a liggéey ngir mën a gagné ñaari combat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kanamam. Ñi ci des nag jàpp nañ ni kii di Balla Gaye 2 yàgg na ci làmb ji, war na mën a xam fi muy jaar ba am lii di victoire. Lu mu ci mën a doon daal, l'avenir nous dira ci combat yi nga xam ne Balla Gaye 2 mi ngi ko am ci kanamam.